Bismillah sëñ.
Jërëjëf sëñ Jili, kon xanaa dañuy ndokkeelaat jullit ñi bu baax a baax rek, di sant bu baax, di am mbégte ci dajawaat ak yéen fii ci plateau bi As-Samadiyya. Xëy na question boobu nga laaj muy koor ak la naka lañ ci mën a jëriñoo. Buñ ci bëggee jëriñu dëgg-dëgg, dañuy wax ne boroom xam-xam yi dañuy wax ne suñ boroom bépp atte bu mu wàcce wala bépp jëf boo xam ne da koo digal doomu aadama bi, boo demee ba ca biir njëriñul doomu aadama bi da cay nekk. Waaye boo demee ba ca biir danga cay fekk loo xam ne doomu aadama bi mu defoon ko moom moo gën ci moom. Nga xam ne boo demee ci julli, suñ boroom nee nañ bokk na ci li tax mu farataal julli mooy inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar. Julli de boo ko dee def, boo taxawoon ak i bàkkaar wala nga nekkoon ab mooykatu Yàlla boo xam ne xëy na tegoo woon ci siraatal mustaqim, soo dee julli di bëri looy julli, da ngay dem ba nga xam ne jikko yooyu nekkoon ci yow da nga koy di day denc ci yow. Kon mu mel ne borom xam-xam yi nee nañ julli loolu moo tax suñu borom farataal ko. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne ndax bu fekkee kenn ci yéen day xëy, saa bu xëyee sangu juróomi yoon ci ak dex wala ci buntu këram, ndax kooku noonu dana dem ba nga xam ne ay benn taq-taq du des ci yaramam? Ñu ne ko ah kay. Mu ne noonu la julli mel. Su fekkee da ngeen di julli, da ngeen di mujj taq-taq yi nga xam ne suñu borom da ko bindaale doomu aadama day set ci moom. Nga ñëw ci aj, suñ borom nee na fala rafasa wala fusuuxa wala jadaala fil Hajj. Nee na bu fekkee da ngaa nekk ci aj, yenn jikko yi nga xam da nga koo ëndaale woon ci biir aj googu noonu, na nga ko fa bàyyi te xam ne jaamu Yàlla la goo xam ne li muy dindi ci yow mooy jikko yooyu. Nga ñëw ci asaka. Boo ñëwee ci asaka, da ngay fekk ne alal moom mook doomu aadama dañoo taxoo lool. Doomu aadama dafa bëgg alal, dafa bëgg alal. Nee nañ maanaam doomu aadama li mu gën a bëgg mooy alal ak moom teef. Waaye suñ borom ne la sa alal jooju nga yor farataal naa ci asaka, nga xam ne at mu jot nga koy jël. Ñu ne lan moo war a tax suñ borom farataal loolu? Ñu ne bu fekkee daal suñ borom lu mu farataal lu nekk, buñ ko jàngatee danañu amal njëriñ, waaye nag nekkul ne obligatoirement dañoo war a jàngat lan moo tax suñ borom farataal ko. Ñu ne asaka jooju noonu, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne xuz min amwalihim sadaqa tutahhiruhum wa tusakkihim biha. Da ngay jël ci seen alal jooju noonu ndax da leen di setal ci taq-taqi biir ak taqi-taqi biti. Nga ñëw ci koor yi nga xam ne moo tax question bi wala émission bi, suñ borom dafa wax ne yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala allazina min qablikum, lu mu ci teg la'allakum tattaqun. Kon day mel ne xel la sabab bi nga xam ne moo tax suñ borom farataal koor mooy loolu ñu ci jëlee, mooy ragal Yàlla googu noonu. Ragal Yàlla googu nag kon day mel ne koor moo ëpp solo, ndax ragal Yàlla mooy madaarul ahmal, mooy nit ki li muy jëf lépp bu ci yéenewut suñu borom wala ragalut suñu borom rek, suñu borom du ko mën a fay. Kon day mel ne koor day collecter tomb yooyu nga xam ne suñu borom wala atte yooyu nga xam ne suñu borom waraloon na ko ci yow. Bala nga koo mën a def nam gën a mate, da ngay dellu ci koor. Li koor di def ci yow moo ëpp solo, muy ragal Yàlla, la'allakum tattaqun googu noonu. Moo tax suñu borom nee na as-sawmu lii wa ana ajzi bi, maanaam jëfi doomu aadama yépp boo ko xoolee daanaka njariñ li day dellu ci doomu aadama bi, waaye nag bu dee woor moom maa ko moomal sama bopp te man maa koy fay. Suñu borom loolu la wax ci koor. Nga xam ne ëllëg yowmal xiyaam nee nañ am na àjjana joo xam ne bunt boo xam ne suñ borom daf koo waajal ngir ñi nga xam ne dañu doon woor, mi ngi tudd ar rayyaan. Kon loolu mooy koor. Waaye koor moomu dafa am nuñ ko war a defee, ndax jullit bi day xëy rek bàyyi lekk bàyyi naan, bu ko defee ne woor naa. Déedéet. Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu dafa wax ne wa rubba saaimin ma al jamaaha laysa lahu fihi siwal majaa. Mel ne dañ ko laajoon ne ko nan la ñuy wooree Cheikhul Xadim, mu ne leen as-sawmu an yasuuma kullu udwin an kulli ma yufdi fatan li sahwi. Daan ne wa rubba saaimin ma al jamaaha laysa lahu fihi siwal majaa. Mu ne koor boo ko bëggee dégg mooy yow mi nga xam ne yaa xëy jàpp di woor, da ngay fexe ba sa cër yépp lu mu ci mën a doon bu ci def ak mooy Yàlla, waaye sa làmmiñ tamit bu ci def sa ak mooy Yàlla. Kon buñ xoolee dañuy mel ne koor benn comportement la boo xam ne ak jaamu Yàlla mi ngi ci biir, waaye éducation ak comportement mi ngi ci biir. Nga xam ne boo koy def yaa ngi jaamu sa borom, waaye nag suñ borom mi ngi lay yaraale benn comportement boo xam ne même bu koor gi jàllee da ngaa war a wëy nekk ci jikko yooyu, nekk ci comportement boobu noonu. Moo tax koor googu, taqwa googu noonu Sëñ Tuubaa moom la doon wax. Nga xam ne koor day feddali ponki tasawuf yi nga xam ne Sëñ Tuubaa moo ko indi. Ndax Sëñ Tuubaa ci Masaalikul Jinaan bi muy wax ponki tasawuf, lam ko tëjee mooy dane taqwal ilaahi zahiran wa batina wa saada sayxuna al yadaali taqwal ilaahi zahir saamina taqwal ilaahi wa saada sayxuna al yadaali saamina taqwal ilaahi zahiran wa batina. Noonu la ko waxee, dane sayx yadaali, suñu sëriñ sayx yadaali dolli na ci Juróom-ñetti ponk, juróom-ñaari ponk yooyu dolli na ci yeneen, muy juróom-ñetteel bi mooy ragal Yàlla. Kon bu fekkee da ngay woor, da lay tàmmuloo ragal Yàlla. Tàmmuloo ragal Yàlla googu mooy lan? Mooy da ngay fexe ba sa comportement, bu fekkee da ngaa nekkoon koo xam ne da nga daa tudd nit di ko jëw wala yu mel noonu, bu koor ñëwee da nga koy bàyyi. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na, dañ ko laajoon lan mooy jëw, mu ne sikru axiika fii ma yakrah, loolu mooy jëw, mooy nga tudd sa mbokkum jullit ci loo xam ne bu ko fekkee woon du ko neex. Loolu nag dañ la ko tere ci bëccëgu weeru koor. Lan la ci suñu borom jublu? Mooy bu koor gi jeexee tamit nga continuer woy ci jikko yooyu noonu, nekk ab jullit boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne al muslimu man salima al muslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Dañ ko laaj kan mooy ab jullit, mu ne ab jullit de mooy ki nga xam ne jullit yépp mucc nañ ci lor woo xam ne day jugee ci làmmiñam wala lor woo xam ne day jugee ci ab loxoom, kooku mooy ab jullit. Kon loolu mooy koor. Bu fekkee da ngaa nekkoon koo xam ne da nga daa koor fi muy laal mooy bëri. Bu fekkee da ngaa nekkoon koo xam ne ab commerçant nga wala nga nekk koo xam ne am na jikko yu nekk ci yow, koor dafay ñëw ngir jikko yooyu noonu mu man koo yeesal. Mu mel ne suñ borom waxoon na ne yéen ñi nga xam ne da ngeen di jaay ak a jënd, maa waylun lil mutaffifin, daf ko waxoon, yéen ñiy jaay ak a jënd na ngeen xam ne loolu ngeen di yeesal wala loolu ngeen di yokk ci njaay mi dafa araam. Léegi nag ci biir koor yu mel noonu, jikko yu mel noonu yooyu yëpp da ngay gis ne jullit ñi bu koor ñëwee dañ koy bàyyi, dañuy jéem a tege ci siraatal mustaqim. Léegi nag li ci gën a yey mooy bu koor gi jàllee tamit nga continuer yor jikko yooyu noonu. Kon maanaam koor nekk loo xam ne lu am solo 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 la, waaye fii ci biir Touba nag dafa am melokaan wu bees boo xam ne noonu lañ ko fi doon dundale. Cheikh Mouhamadou Mountakha yeesal ko bu baax a baax, muy li ñuy wax almasrabu shafi, muy fee muy daje ak waa kër Sëriñ Touba yeeg taalibe yépp bu ginnaaw takkusaan bis bu set ci weeru koor wi. Mu mel ne loolu lu am solo la, ndax boo dee xool image bi damay fàttali Daarul Arxam. Daarul Arxam kër la goo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa daa daje ak saxaaba yi di jàngat ak ñoom ci seen biir diine, di leen waar, di leen delloo ci Yàlla, di tudd Yàlla. Mu mel ne tey jii bu ñu demee ba Serigne Mountakha nekk xalif général des mourides di daje foofu ak njaboot gi ci bëccëg weeru koor, di leen fay jàngal waaye di fa tudd suñu borom, loolu noonu day mel ne image boobu noonu lay indiwaat. Mu mel ne loolu damay fàttali Serigne Mbacke Bousso ba muy wax murid ya buñ masaan di toog ak Cheikhul Khadim. Mu mel ne Serigne Mbacke Bousso dañ ko mas a laaj ne ko murid yi naka lañ daan nekk ak Cheikhul Khadim. Moo tax Serigne Mbacke Bousso indi na ci wax yu am solo muy xasida araaka. Xasida googu maa ngi ñaan murid yëpp ñu firil leen ko wala ñu jàngal leen ko. Mu mel ne jotaay Sëñ Muntaxa boobu noonu ci biir almasrabu Shaafi du wuute ak jotaayu Cheikhul Khadim ba mu daa toog ak murid ya. Ndax buñ demee Sëñ Mbàkke Bousso bu ñu ko laajee ne ko Sëriñ Touba naka la daa nekk ak murid yi, dafa wax ne bu masaana nekk ak murid yi de, sëriñ bi ci boppam daawut wax ci kaw, waaye da daa damm ab gisam. Waaye nag murid yi nga xam ne ñoom ñoo toog ci biiram ci wetam dañ daa nekk ñoo xam ne dañ daa suppeeku. Buñ masaan toog daawuñu jàkkaarloog sëñ bi, dañuy suppeeku waaye dañuy mel ne ku luu, nee na duñ ñimee wax. Sëñ Mbàkke Bousso moo ko wax, te Sëñ Mbàkke Bousso moo ko wax ci xasida araaka, waxum nawaakisu xurusin, maam nee na dañ daa suppeeku toog mel ne ku toog ak koo xam ne Yàlla la, waaye duñ masaana duñ wax, duñ am baat buñ toogee ci kanamu sëñ bi. Mu mel ne kon masrab Shaafi bi dañuy fàttali image boobu noonu, ndax murid noonu lañ koy àndee ak Sëriñ Muntaxa. Te loolu Sëñ Mbàkke Bousso da ko waxoon ne loolu dañ ko doon defal Sëñ Tuubaa, waaye boo xoolee dañ la jaaxal. Ñu ne ko lu tax ñu ko doon defal, mu ne lakinnama taqwa huwa al izzu kulluhu fama tazza illa al atqiyaau al akarimu. Mu ne boo xoolee ñuy defal loolu Sëñ Tuubaa, li ko waral mooy ragal Yàlla gi ñu gis ci moom. Dañoo gis ne moo leen gën a ragal Yàlla, moo leen dàq jaamu Yàlla. Moo tax Sëriñ Tuubaa waxoon ne fa xaysuma taxaf ilahaka al ahad yaxafka min xawfikahu kullu ahad. Heure boo ragalee sa borom na nga xam ne lépp lu dul sa borom da lay ragal. Kon masrabu Shaafi bi daal day mel ne jotaay yooyu noonu lay indiwaat. Ndax tamit dañuy xam ne koor dafa marqué lu am solo ci dundu Sëriñ Tuubaa. Koor, ndax xam Sëriñ Tuubaa wax nañ ne ci la jot wirdul maxuus, ci la jot. Ñu wax tamit ne koor ci biir Daaru Xuddoos gi mas na fi fekk sëñ bi mu def ci i'tikaaf. Nee nañ i'tikaaf boobu noonu sëñ bi ci la gisee woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne sëñ bi wax na ko, nee na daama rasulullahi nusba ayni, dana yonente bi mujj na damay jàkkaarloog moom fu ma toll. Nga xam ne loolu ci koor la xewoon. Nga xam ne sëñ Mbàkke bi su mi ngi koy wax, nee na bu koor masaana jot sëñ bi day wakam min layaalin baatahal xawsu taawiya ala suwari tartiili wal kawnu naimu. Nee na ni mu daa dundale koor mooy ay guddi yu bari yoo xam ne sëñ bi Sëriñ Tuubaa ci boppam dalaa taxaw di naafila, di fanaane naafila ci jamono joo xam ne adduna bépp ñu ngi nelaw. Waaye nee na bu xëyee lu muy def mooy wa yut'imuhum multazahum wa huwa saimu. Bu xëyee da leen di jox la gën a neex ca ñam, waaye da leen di jox la gën a neex ca berne, moom Sëriñ Tuubaa mu daal di woor.
Nga xam ne sëñ bi loolu damay fàttali sëñ bi koor gam defoon ca Mayomba, muy koor gu yéeme. Nga xam ne sëñ bi nee na bi ma dogee ba bëgg naa fi la, damaa xool ñeenti koñ yépp, gisuma sax am murit, gisuma sax ku bëgg a julli dem ca boroomam. Nee na sama xel dem ci sama koor ga ma defoon Touba, nga xam ne murit yépp babboon nañ di ñëw ci man, xam ne muy koor gu yéeme. Kon sëriñ Jili, xam naa dañuy commencé foofu rek ci koor ba nga ñëwaat ci yeneen questions yi, incha allah rabbi.
Macha Allah, barakallahu fii ci leeral yu am solo yooyu mu tege ci xam-xam lool, di loo xam ne itam day mel ne jàngat boobu, ndax Serigne Touba moom daanaka mooy weeru koor, ndax lépp njëriñ la. Ndax li nga wax léegi ne ci weeru koor yi nga xam ne man mujj def Touba, mooy bu mu defee i'tikaaf dal Xudus, ba mu génnee la ca la dem sanc Mbàkke Bari. Ba mu sanc Mbàkke Bari, bi mu ñëwaatee la jàlle si Musoobe, safar ga la dem cee tukki ba kon.